Tribune yéen kaay la ñu koy daal di dooree ak procédure yoo xam ne def nañ ko contre Maïmouna Ndour Faye, waaye itam def ko comme ak contre Babacar Fall. Yéen kaay bi des médias bi nee na ñaari arrestation, ñaari libération. Jàpp nañ ñaari journaliste, bàyyi nañ it ñaari journaliste. Yéen kaay bi nee na jàpp nañ Babacar Fall libéré, jàpp Maïmouna Ndour Faye libéré. Mais yéen kaay bi des médias bi ne daf te ñëw ak ay question, ndaxte nee na ñaari libération yi nag moom dafa ànd ak ay lëndëm lëndëm yoo xam ne sakkan na ba jéggi dayoo. 1000 zones d'ombre la ko tuddee. Nee na lan moo tax procureur bi décerné wul mandat de dépôt jëmale ko ci Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall? Nee na yóbbu Babacar sax moom jotuñu am garde à vue, mais Maïmouna Ndour moom defeere nañ ko. Yéen kaay bi nee na lu tax ñoom ñaar ñëpp ci bàyyi la ñu mujjee. Nee na nag dal gi mi ngi ñëwaat, waaye am nay laaj yoo xam ne nag dafa nekk loo xam ne mi ngi ci xelu nit ñi, mooy kan moo ordonné ñu jàpp Babacar Fall, waaye kan moo ordonné aussi ñu jàpp ki nga xam ni it mooy Maïmouna Ndour Faye.
Kan moo santaane ñu jàpp leen?
Nee na ordre yi fan la jógee, kan moo ko santaane?
Ah, ordre kay am na, ndax bu police déplacé wala gendarmerie déplacé wu moom ordre am.
Waa léegi nee na kan moo ko joxe?
Le mode opératoire dafa niroo ci cas Pape Malick Ndour, ci cas Madiambal Diagne bi muy bëgg a génn. Après c'est la confusion. Il faut ñu xam qui est le donneur d'ordre.
Waaw, léegi kan moo digle jàpp yooyu? Waaw kay, kan moo digle convocation yooyu? Waaw,
Avant de moom cybercriminalité, waaye fan yi moom constat bi mooy section de recherche tay moom foofu la jëm.
section de recherche, waaw, fa la ñuy woo gars yi. Waaw, léegi yéenekaay bi nee na kan moo ordonné arrestation yooyee? Nee na libéré nañ leen nag te amul benn charge boo xam ne retenir nañ ko contre ñoom. Maanaam dañ ni jàpp leen ba pare ne leen ñibbi leen, amul lenn loo xam ne tegu na ci seenu ndodd loo xam ne lu jëm ci wàllu yoon la. Nee na nag la nga xam ni moo njëkk ci seeni arrestation moom mooy réseaux sociaux yi nga xam ne ak yenn ci ay médias dañoo relayer ay éléments yoo xam ne ci enquête bi la nekk te officiel agul. Maanaam bañ leen jàppee rek tuuti dafa am ñoo xam ni dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, am ñoo xam ne ñoo nekk ci yenn ci médias tàmbalee wax lu nekk ci biir enquête bi loo xam ne officiel agul, maanaam waxuñu ko pour ñëpp xam ne lii lu wér la. Neen nag ñu ngi doon wax ci boobu ay charges yu diis yu teg contre ñaari taskatu xibaar yi, loo xam ne daanaka lu spectaculaire la. Yéen kaay bi des médias bi daal ne laaj bi samp moom moo di kan moo ordonné ñu jàpp Maïmouna Ndour Faye, kan moo ordonné ñu jàpp it nga xam ni moom moo di Babacar Fall. Tribune daal di ñëw ci nga xam ni it moom moo di ordre des avocats bi nga xam ne naqarlu na bu baax a baax a baax li nga xam ni it moom moo di nenu teg maître Amadou Sall. Nee na atteinte grave ci wàllu dignité moom la ñu def maître Amadou Sall, te ay gendarme ñoo ko def. Avocat yu réewum Sénégal yi nag mer nañ ba futtu jëmale ci gendarme yi. Ordre ba nag naqarlu bu baax a baax convocation avocat yi nga xam ne ñu ngi koy def ci division des investigations criminelles.
Mais information bi kan moo ko génn?
Presse réewum Sénégal bi yépp. Ban?
Bii ñuy wax nii.
Ban? Maître Amadou Sall Waaw, mais
Bi tax ordre des avocats di indigné woo.
Communiqué la, c'est un communiqué.
Communiqué la.
comme ba même kii bi bâtonnier bi sax indi ñëw na ci lii.
Waaw, non, dama ne ku génne information bi.
Fu mu beccee ko ñoom ñoo ko wax.
Kan moo ko wax?
Ñoom ordre des avocats waxuñu.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu de. Ku ko njëkk a génne laa wax.
Kan moo njëkk a xamle information bi?
Maître Amadou Sall moo wax loolu wala journaliste yi ñoo ko génne wala nu mu demee?
Waaw.
Maanaam maître moo taxaw, ndax maître moo taxaw ne ordre des avocats mer nañ.
Gars yi déedéet, ba xam maître moo taxaw ne dama ñëw di jàpp di ñëw xool si sama client, ñu ne ma faaw nga def test alcool.
Alcool bi non, test alcool bi la wax.
Moo ko wax.
Moom moo ko wax.
Waaw.
Mais keroog l'observateur bind na ko,
Moom moo ko wax.
Waaw, moo ko wax.
moo ko wax.
Ah, ok.
Moom moo ko wax keroog ci vidéo.
Pour man indignation yi ngay wax, mais keroog l'observateur ñëw na ci.
Déedéet.
Keroog l'observateur moo ko bind. Tribune yéen kaay dafa daal di ñëw ci njuumali. Sikundik sikundik yéen kaay bi des médias bi neen taskatu xibaar yépp booloo def benn édito boo xam ne nee nan dafa am njuumaloo xam ne daanaka yeetaloon nan ko ba mu nelaw ci réew mi doon xandoor, waaye fi mu ne nag am na ku dem tàpp tàppal ko yéene ko.
Dina doon
Mais njuumali ba mu yeewoo dëgg-dëgg dafa dem songi taskatu xibaar yi, moom jubluwul ci kenn.
Xam nga ni ko tubaab tuddee? Ñu moom loolu mooy hydre de Lerne.
Waaw, Hydre de Lerne.
Waa hydre de Lerne ci mythologie grecque benn jaan la boo xam ne ay juróom-ñaari bopp, ay jaan bopp yu bëri lay am, boo daggee bopp bi rek mu benn judduwaat.
Boo da beneen judduwaat, beneen saxaat.
Waaw, après forme mi ngi nii forme segal la mooy waaw li mooy hydre de Lerne, le monstre, le monstre.
Waaw, mi ngi gis nga. Léegi nag léegi nag léegi nag léegi nag taskatu xibaar yi nem reyoon na 47 bopp.
Waaw.
Waaye fi mu noonu dafa mel dafa saxaat 50 bopp ak juróom-ñaar.
Waa kay moom la waaw.
Bari nay bopp, bari bopp goo xam ne tey bopp bu ne day da ko samp benn taskatu xibaar ci réew mi.
Waaw.
Nee na nag loolu mooy daal di dakk, parce que nee na kër yi liggéeyukaay ci wam di wax wàllum tasum xibaar daanaka toll nañ ci 400 yoo xam ne ñi ngi bëgg a faatu, sukuraat lañ nekk nii, amatuñu sax nu ñu fayee seeni salaire. Nee na 14 mois am nay bërëb yoo xam ne am nañ ko ay retard de salaire ci ay bërëbu liggéeyukaay taskatu xibaar fii ci réew mi. Nag nañ leen ci wàllu Publicité nat nañ leen ci aide à la presse Ak convention, nat nañ leen ci lépp loo xam ne woon nañ ko jot.
Ak convention.
Ba fi mu toll nii dañuy demalee seen ngor rek, waaye dara amatul ci ëttum taskatu xibaar yi loo xam ni it ñoom amoon nañ ko. Yéenekaay bi nee na fi mu toll nii dafa mel ni njuumali dëgg-dëgg faagaagal presse bi la bëgg a nekk, rawatina presse bi nga xam ne dafa waroo xalaat ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Loolee la yéenekaay bi xëy ci édito boo xam ne taskatu xibaar yëpp ñoo ko bokk, waaye Ahmed Ndoye, Ahmed suñu rakk, yéenekaay bi nee na jàpp nañ ko.
Waaye dañ ko war a bàyyi nag.
Ni ki démb def nañ ko garde à vue.
Bàyyi Babacar, bàyyi kii tamit, te Ahmed tamit.
Di ko toppee nag Offensé koo xam ne daanaka dafa xaw a yemoo daraja ak président de la République, di ko toppee aussi diffusion de fausses nouvelles.
journaliste yëpp ñu bàyyi leen.
Ameth Ndoye, yéenekaay bi nee na mi ngi ci tourmente goo xam ne maar day taali. Préfet bi nag daal dinay changer itinéraire ñi nga xam ni ñoo war a marche ni ki tey di FDR, donte nag nangul nañ leen seen marche ba, waaye yéenekaay bi nee na daal dina ñuy soppi li nga xam ne moom moo di itinéraire ba. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci marche nationale pacifique bu Front pour la défense de la démocratie de la République. Nee na nag dañ koy amal ci Sénégal gi yépp, daanaka yemul Ndakaaru kese, mais Sénégal gi yépp la front bi fas yéene amal marche tey. Yéenekaay bi nee na test grandeur nature pour l'opposition, maanaam tey opposition bi dina xam dëgg-dëgg ndax gars yi li ñuy wax weddi gars yi am na wala li ñuy wax weddi gars yi amul. Walf Quotidien ñëwaat na, dinaa ci ñëw parce que dafa mel ni opposition bi ak nguur gi fi mu toll nii ci ku ëppale ay nit la ñu daal di tiiroo kay mbagg. L'info yéenekaay dafa ñëw ci pavillon, panique boo xam ne am na ci pavillon A bu UCAD. El Hadji Mohamed Niang, étudiant bu 22 ans, moo ca faatu gannaaw ba dara kalaatee. Nee na nag courant la, nañ ci ñëw ak l'Observateur. Mu daal di tëbee ca deuxième étage, daal di daanu, am na ca faatu na ca, waaye yéen kaay bi nee na am na ca ñu am gaañu gaañu yu métti. Walf Quotidien dafa ñëw ci manifestation yoo xam ne opposition ma ngi koy woote, pouvoir ma ngi koy woote. Opposition woote nañ tey jii nii FDR, waaye opposition woote nañ ñaxtu national aussi le 8.
Le 8.
Nguur gi aussi, nguur gi wala parti Pastef woote nañ le 8 aussi ci stade, ci esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor. Waxtu woowu it dañuy, yéenekaay bi nee na ku ne dafa mel ni ku war a natt boppam ci mbooloo, ku ëppale moroomam mbooloo.
Oui, mais
Da natt boobu la ñu tolloo ci réew mi.
Mais est-ce que nguur guy natt dooleem ak opposition bu wane dooleem, ban moo ci war a gën a nekk firnde? Parce que nguur bu amee doole, naturellement c'est normal. Am nga moyen pour mobiliser, am nga militant, ainsi de suite. Mais opposition bi nga xam ne askan wi du opposition kese, mais askan wi ñooy génn, loolu nag moom mooy signal bi nga xam ne loolu nga war a déchiffrer. Loolu nga war a xool lan la war a doon, pourquoi population yi may jiite tey ñuy dem ci ñaxtu boo xamante ne nii amu fa kaar, amu fa leneen, joxewuñ sandwich, joxewuñ ndox, wootewuñ leen lu dul nañ fa tase pour wane suñu mécontentement.
Moo tax ñaxtu national bi nag, bu askan bi wuy jee, nguur gi war na mën a tiit.
Ah oui.
Mais bu askan wi it mépp màbbee dem fële bàyyi ñaxtu national bi nag, est-ce que mën nga jàpp ne askan woowu am na lu leen metti?
Est-ce que mën nga jàpp ne?
Askan boobee am na lu leen metti.
Oui, mais xam nga bu dee ñaxtu national bi fii la. Xam nga lu bon mooy boo minimiser ne oui, ñi fa daje ay cinq six personnes nañu ak ñoom seen attention. Macky Sall, oui, Macky Sall loolu la woon. Dañ doon wax ne oui.
2024 bi.
Oui, non, waaw, ñooy gars yi seen mobilisation.
Non, Macky Sall sori na 2024 ak Amadou Ba.
Oui, ak Amadou Ba, mais ak kii Farba Ngom l'autre jour, tu as vu, drainé nañ du monde. Donc loolu yëpp ay signal la yoo xam te ni état bi da ci war a bàyyi xel. Dajale fa ay nit tekkiwul ne population yi ba léegi yow nañu àndal. Attention.
Les Échos yéenekaay nee na ay mbir yu bizarre moo am ci dossier Moustapha Diop bi. Yéenekaay bi nee na 5 weer a ngi nii moom Moustapha, maire bu Louga, ñi ngi ko jël daal di koy téye ci kaso bi. Waxtu wa nga xam ne ma ngay xaar ñu libéré ko, ñu dekkil coowal Tabaski Ngom la. Yéenekaay bi nee na fi mu toll nii loolu moo dekki ci réew mi, te woolu nañ ko ci pôle judiciaire financier li nga xam ne moom moo di le 6 novembre incha Allah. Sama anniversaire bi dañ ko nguufaan.
Manto, est-ce que anniversaire duñ ko bëttal?
Dama koy bëtal ba déwén incha Allah.
Bëtal ko.
Parce que diggante le 6 moom ak le 8 lii xew ci réew mi yëpp.
Yëpp.
At sama anniversaire le 7 bi attanu ko. Le Soleil yéenekaay nee na gap annuel ci 50 000 poches moom moo am ci réew mi. Jara waxtaane la. Vraiment nit yaa ngi faatu ndax ñàkku paj bu mat. Lii moo jara débat ci réew mi. Dañuy wax waxu politique subaak ngoon, guddeeg bëccëg, te lii débat la ah.
Ña maye deret, nit ñi nañ maye deret.
Nañu maye ci deret. Centre national bu transfusion sanguine dafay soxla tout le temps deret.
50 000 quand même. C'est énorme.
Dem leen ngeen dem ngeen maye ji ci centre ba deret. Centre ba sax ndeysaan ñu ba dañuy def ay sandwich ak yooyu, soo mayee sax ñu jox la nga lekkaat renforcer door a dem. En tout cas buñ la joxee buñ la joxul, ñàkkub deret Nekk na musiba ci réew mi.
Waaw, réew mi moom est-ce que waaw,
50 000 poches deret bu nu ko soxlaa ngir jàppale ñi nga xam ne dañoo am accident, jàppale ñi nga xam ne dañuy accoucher manqué deret, wala jàppale ñi nga xam ne dañoo am wopp goo xam ne sax globule yenn saa yi day tax seeni deret di manqué, nañ leen dimbali ci 50 000.
Réew mi nag gaañ dañoo reggatul noonu pour maye dara tamit.
Suuratuñu suuru may deret. Le Point Actu nee na novembre dëgg-dëgg gu novembre célébrité yi la, rawatina célébrité yi nga xam ne dañ leen làq jant bi. Le Point Actu nee na moom mii di novembre ca la Moustapha Diop ak Lat Diop war a janoo ak juge le 6 la. Nee na Badara Gadiaga déglu nañ ko 27 octobre, Abdou Nguer dees na ko fixé le 12 novembre, le 6 wala le 12?
Le 12, le
Le 12, oui,
Le 12.
12, le 12.
le 12.
Abdou Nguer dees na ko fixé le 12 novembre. Farba Ngom, Tahirou Sarr, Maodo Malick Mbaye ñi ngi xaar nag gannaaw déposé nañ seen ay caution, ay avis yi nga xam ne seeni médecin joxe nañ ko ci seenu bopp. Yéen kaay bi di L'Enquête quotidien nee na sar xole nan ndagar wala nan ñoom taskatu xibaar yi, te benn kàllaama lañ fa jibal, benn bàkk lañ fa jibal, moom moo di liberté. Nee ñu daal dañoo bëgg ñu may leen seenu liberté. Démb Maïmouna Ndour Faye bàyyi nañ ko, Babacar Fall bàyyi nañ ko. Fi mu toll nii nag def nañ front goo xam ne dañoo bëgg dëgg-dëgg yaatal mbir yi ba taskatu xibaar du ñu amati lenn lu ñuy tiit ci seen exercice su métier. Le Quotidien nee na deltu ginnaaw, arrière. Nguur gi démb loolu la def. Nee na dafa arrière ci diggante la nga xam nit mooy Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall, ñoom ñaar ñëpp libéré nañ leen. Maïmouna Ndour nag nee na moom droit à l'information du citoyen lii la exercer. Nee na bépp confrère boo xam nit yaa ngi ci réew mi dañoo soxla am beneen version ci koo xam ne tuumaal nañu ko. Mamadou Ibra Kane ne tey jii nag daal dinañuy delluloo ginnaaw ki nga xam nit moom moo di nguur gi. L'Observateur ñëw na ci sikundik sikundik édito bi, ñëw na ci interview bu Maïmouna Ndour Faye, waaye ñëw na ci Moustapha Diop mi nga xam ne dees na ko déglu ci coowal Tabaski Ngom li, ñëw na nag ci faatu nga xam ne am na ca UCAD nga xam ne pavillon A, nee nañu ay moto électrique ñoo fa daal di explosé. Enquête police bi nag la mu wax moom moo di ñaari moto la ñu daal di branché ndoo, amul woon régulateur, pression daan ko courant bi daal di yéeg ba jéggi dayoo.
Yéyé
Loolee nag nee na court circuit daal di am, mu daal di explosé.
explosé waaw.
Explosion yoobu nag moo daal di am ca pavillon ba benn xale bu góor boo xam ne 22 kese la am, doon étudiant ci licence 3, tëb ci ñaareelu étage ñàkk bakkanam.
Oh ndeysaan,
Am na ci ñaar ñoo xam ni kenn ki gaañu na ci tànk, kenn ki ñaar gaañu na ci loxo, ña nga ca urgence.
daa tiit.
Yéen kaay bi daal di ne lii moo daal di am ci réew mi. Direct News dafa ñëw ci Moustapha Diop mi nga xam ni nee na kan moo bëgg dëgg-dëgg Moustapha des ci kaso bi, kan moo am intérêt à ce que Moustapha des ci kaso bi? Laaj la xëy samp laas. Yéen kaay nee na bâtonnier ba moom daal dina ni tàpp ci table bi dóor nii, caméra bay nekk fii may dóor. Nee na bâtonnier bi daf caméra bi ba ma bañ Formose wax ma dara moo tax ma dóor kiiw Simon bi.
Mantu 8 heures jot na de.
Laas nee na bâtonnier bi dafa dóor ndax nee na gendarme yi teg nan loo xam ne waruñu ko teg maître Amadou Sall. Waaye leneen li gën a grave moom moo di avocat yu ñu ne dañoo bëgg ñu indi leen ci division des investigations criminelles ngir daal di leen di déglu, maanaam auditionné leen. Lii laas yéen kaay nee na moom la ñu mënta nangu tey, moom la ñu mënta nangu ëllëg. Moo tax nag ñoom ñëpp daal dinañ ciy xëyee ni ki tey. Yaa sa temps bi jeex na.
Jeex na waa.
Jeex na waaw. Kon ñu jeexale ak Odia mi ngi nii sañse na ba pare, sañseeg PDS, sañseeg PDS a ngi nii.
Kii du Nafisatu kii
Nafisatu la waa.
Waaw, sañseeg PDS,
Waa PDS ñooy fekk si waa APR yi ci seen man kii bi.
Waa Nafi moom moo ju moo sut ku gàtt kii kan la sax?
Sañseeg PDS, sañseeg PDS.
Abdou Mbow.
Ah, Abdou gàtt.
Ah, Abdou Mbow de bëgguma ko wax li ma.
Non mais Abdou Mbow, Abdou Mbow day neexal gém bi moo dàq.
Waaw, moom day neexal. Am na ko dumooyu nag, ñaar ñi toog ci suuf moom xaw ma kan ak kan laa nga bëgg a tuddee. Xam nga nag kii politicien yi xaw ma leen
Aywa ma
Kee kay Tidiane Diallo
yàpp.
Non, journaliste yi la ñuy journaliste yi lañ journaliste yi.
moo ko war a journaliste.
Waaw, mais en journaliste la ñooy toog nii.
Waa kay Mamadou Ibra Kane journaliste lay niru.
Mamadou
Mamadou Ibra Kane.
Waaw.
Kii kan la?
Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall lay ah.
Aïssatou kay xanaa kii la. Kii def tubay ji ak bodi moom du Aïssatou.
Déedéet.
Aïssatou xanaa kii la. Kii Aïssatou Fatima Diop.
Waaw, kër ca topp. Waaw.
En tout cas ñu ngi nii taxaw la police, waaye garde à vue moom ma nga ne taxaw neexalul kenn.
yow la de, yow la, yow la, yow la
Man
Bul gaaw.
de, yow la Odia nee na yow la.
non dew ma woon. Sama tànk day metti, dew ma woon ba suba incha allah.
Merci beaucoup Toutou. 8h02 moo jot. Pierre Simon, ana lan moo gën a fës ci xibaar yi?